Asalaamaaleykum sama jëwriñ. Aleykum salaam, ku baax, ñu ngi lay ziar. Waa li may gis si moom lu mu doon? Li ngay gis daal njaayee nga laajte ko ak daayira Xidmatul Xadim Pencum Tayba ci njiitul Seydina Omar Kébé ak coordinateur Baye Mor Sidika. Fu ñu toll luy jëmale daayira Xidmatul Xadim ca kanam ci lañu dox di ci wax. Loolu moo tax ñu indi leen seen YouTube ngir bëgg seen information di mën a tas ci biir réew mi ak bitim réew. Moo tax képp ko nga xamante ni yaa ngi ci biir réew mi wala bitim réew, dugal YouTube nga tapé TDK TV Tayba daayira Xidmatul Xadim, nga abonné di mën a jot information yi bàyyi ko ci daayira Xidmatul Xadim Pencum Tayba TDK TV. Daw leen ngeen abonné, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Daayira Xidmatul Xadim Pencum Tayba depuis page Facebook ba ci WhatsApp. Moo tax tey ñu indi leen seen YouTube. Fu ñu toll ñoom lu leen bégal la ñuy indeeg lu koy jagal ba noppi sax ci ndigal Yàlla na sax te jëm kanam daayira Xidmatul
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki daara ji, mbokki pencum Tuuba Tayba, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ci jiital asaahibul fadila a Cheikh Muntaxa al Bachir ayyadahu llah wa nasara, di ci teg a Cheikh Abdi Samad ak sunu baay Moustapha al Karim ak mbokki ulama yi, ci njiital sunu jëwrin al aalimu al alaama Cheikh Mouhamad al Mamoun Espagna wal ustaasul alaama Cheikh Mouhamad al Mamoun Espagna ak Sëriñ Mouhamad al Mamoun Daari Salaam ak Sëriñ Moustapha al Karim fadilatul ustaas. Waaye nuyu sunu jëwriñ Sëriñ Xasan, Sëriñ Moodu, Sëriñ Cilla, Sëriñ Aliyun Badara, waaye di nuyu Sëriñ Moodu Maam Gay kasalik, waaye di nuyut Sëriñ Mbakkiyu ak sunu jëwriñ Sëriñ Maam Balla ak Sëriñ Abdullah Touré ak sëriñ jëwriñ Sëriñ Xonn ci xasida yi. Noo ngi leen di wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye di nuyu aamiluuna yi nga xamante ni ñoo nuy leeralal wala ñoo nuy fàkkal ngir li nuy def gën a tegu ci aw yoon, di nu jubbanti ci zahir ak ci batin. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax ci njiital sunu baay Mor Sidi, Sëriñ Cheikh Belal ak sëriñ sunu nijaay Sëriñ Cheikh Daaru, jëwriñ Seydina Omar. Bàyyiwunu kenn, waaye sunu baay yi nga xamante ni ñoo nuy topp saa su nekk ci njiital sunu baay Taala Aram ak baay Naas, baay Saalihu, kasalika baay Taala, baay Xasan, baay Sidi, bàyyiwunu kenn. Ku nu tudd rek yow la nu jiital. Waaye di nuyu Sëriñ Ahmad Daam, Sëriñ Cheikh, di wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kasaalika noonu ni lañuy nuyoo sunu mbokki soxna yi ci njiital sunu bàjjan nday, bàjjanu penc mi, soxna Xayta Touré, soxna Nogay Ka, soxna Fatma, soxna Nogay Daw, bàyyiwunu kenn, di wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah. Soxna Amika, waaye soxna Asuka, tabarakallah, bàyyiwunu kenn, di wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.